مولاي صل
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bokki jullit yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan di ñu bàyyi xel seen canal YouTube Atijaniya Prod, ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ñëwaat ak yéen di leen wax sunu canal YouTube bu bees bi di Atijaniya Prod, nga xam ne li ko tax a jug rek mooy dëggal wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba mu waxee ne képp ku teew wala képp ku yor aaya alquran wala xadiis yonente bi alayhi salaatu wasalaam nanga ko jotal koo xam ne jotu ko. Si tànk yooye nag wala ci sukkandikuwaayu xadis booba nag mooy sukkandikuwaayu liggéeyu Atijaniya Prod, nga xam ne li ko tax a jug mooy jàngale diine Yàlla ji subhaanahu wa taala, waaye tamit jàngale lépp loo xam ne dafay delluwaat ci jikko, lépp loo xam ne dafay delluwaat ci yar, lépp loo xam ne dafay delluwaat ci mbaax, lépp loo xam ne dafay delluwaat rek ci diine Yàlla yi subhaanahu wa taala. Loola moo ko tax a jóg. Tey nag ñu ñëw nag di leen indil seen émission bu bees boo xam ne ñi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tàmbali ko ci jàmm, waaye tamit di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu dimbali ñu, dimbali leen yéen ñu koy déglu ba mu yegg ci jàmm. Leen andil mooy jàngale mazhabu imam Malik, jàngal suñu diine, suñu wàllu jaamu Yàlla, suñu wàllu julli, suñu wàllu koor, suñu wàllu aj Màkka, suñu wàllu azaka, waaye lépp nag teg ko ci mazhabu imam Malik bi nga xam ne li ëpp ci waa Sénégal ak réew yi wër Sénégal ak réew yu bari ñi ngi tënku ci mazhab boobu ti mazhabu imam Malik. Waaye tamit mazhabu imam Malik jàngale wàllu fiqhu, suñ ko waxee rek ci daara ji xel yu bari dafay dem ci Laxdari. Laxdari nga xam ne mooy téere bi nga xam ne daara ja soo fa demee moom la ñuy ubbee pour tàmbali jàngal la nooy jaamoo sa boroom subhaanahu wa taala. Moo tax Atijaniya Prod bi mu tàmbalee liggéey bi rek mu ñëw na ci jàngal leen lii ñuy tuddee Laxdari, pour yow mi nga xam ne yaa ngi ñuy topp duñu bàyyi ak yow dara ci wàllu jaamu Yàlla ci madhabu imam Malik. Di la wax ne incha allahu taala dina la toppal Laxdari suñu Yàlla subhaanahu wa taala maye kàttan bi, comme ni ko boroom Laxdari jàngalee ci jëm koo leeral ci wàllu julli ak yi si aju yépp, incha allahu taala dinañ ko jàngale. Ndax julli mooy li nga xam ne moo gën a foor ci mboolem jaamu Yàlla yi. Moom la yonente bi waxoon ne alayhi salaatu wasalaam, li ñu xàmmee jullit bi ak kudul jullit nee na mooy julli. Kon su fekkee ne li ñu xàmmee ne yow ci jullit ñi nga bokk ak li nga xam ne moom la ñu xàmmee ne yow bokkoo ci jullit ñi mooy julli, kon julli googa jaadu na yow mi bëgg a bokk ci jullit ñi nga jéem a xam julli, waaye tamit nga jéem koo jàng ba mokkal ko. Waaye tamit yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne yowmal qiyaam suñu demee Yàlla subhaanahu wa taala suy regle jaam yi, li muy njëkk a regle, li muy njëkk a lijjanti mooy julli.
Mu ne su fekkee ne julli googa nag muy regle nekkoon na lu baax, nekk lu yiw, nekk lu sell, su boobaa jaam booba faqad aflaha wa naja, jaam booba de mucc na, waaye jaam booba moom texe na. Mu ne su fekkee nag julli googa nag nga xam ne mooy jaamu Yàlla gi gën a mag, su fekkee nag jaam bi da koo sàggane, joxu ko xàqam, toppatoo ko comme ni mu ko war a toppatoo, xamul lan mooy julli, mooy nag boobaa yowmal qiyaam suñ demee ñu regle ko fekk julli ga baaxul, mu ne boobaa jaam booba de faqad xasira wa xaaba, mu ne jaam booba perte na, waaye tamit jaam booba soy na. Yàlla nañu si Yàlla musal. Kon loolu mooy tax ñu jàngale Laxdari yi, nga xam ne tàmbali maam ba fi muy jeexee lépp mi ngi wax lu aju ci wàllu julli. Mbokk mi, julli mooy li nga xam ne mooy imaadu diin. Su fekkoon ne diine am na ponk bu ko téye, dañuy wax ne mooy julli. Yàlla nag bim ñu wàccee ci kaw suuf, daf ñoo digal ñu jaamu ko, waaye tamit wax jaamu ga nañ ko sellal. Jaamu gi nag soo ko bëggee sellal, mënoo koo sellal mukk lu dul dangaa xam naka lañ koy defee. Moo tax jullit bi war a góorgóorlu ba war a xam naka lay jullee, lan mooy faratay julli, naka lay jàppe, lan mooy faratay jàpp ak lu ci aju lépp. Incha Allah soo ñu toppee sa ci canal bii di Atijaniya Prod, lépp lu ci aju te raxul dara, incha Allahu taala dina la ko ci waxal comme ni ko boroom Laxdari yi faram fànce. Te mooy ginnaaw bi mu duggee jàngal la naka la ñuy laabe, naka la ñuy xàmmee ndox mu laab, waaye tamit jàngal la naka la ñuy xàmmee sobe, naka la ñuy dindee sobe, xamal la faratay njàpp, xamal la sunna ya, xamal la ngëneen ya, xamal la naka la ñuy sangoo, xamal la tamit lan mooy waxtu julli yi, fu ñu tàmbalee waxtu bu ne ak fu mu yem, xamal la tamit lan mooy charte julli, nga xam ne charte dinañ ko jàngale incha Allah suñ fa tolle, lan mooy charte ak lan mooy farata ak lan mooy sunna. Jàngal la faratay julli, jàngal la sunna ya, jàngal la ngëneen ya, ba buntu ya di jeex moo lay jàngal baabu fii sujudi sahwi, te mooy julli gi su yàqoo wala julli gi doo si juumee, nooy def ba réparé ko te du am benn problème. Loola lépp boroom Laxdari tënk ko ci téereem bii am njariñ lool, mag ña daan ko tuddee làq jëriñu. Incha Allahu taala soo ñu toppee si canal bu bees bii de YouTube ak de Atijaniya Prod, incha Allah dara du la ci raw. Kon bokk, incha Allahu taala lii moo doon ibbee gi. Semaine bu ne incha Allahu taala su ko Yàlla dogalee dinañ ñëw ak yéen daal di indi leen darsu Laxdari fii ci seen canal YouTube Atijaniya Prod. Di lay wax nag nga abonné, ñu ànd ci liggéey bi incha Allahu taala. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.